Asalaamaaleykum sunu mbokku téléspectateurs yi teewlu inforewmi.com, ñu ngi leen nuyu di leen jaajëfal saa su nekk. Tey nag dama déplacé wu fu sore sore sore, ñëw fii ci Saint-Louis, seet si jëmm ji di Serigne Babacar borom yërmande. Serigne Babacar, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la sant, di la gërëm. Tey seqoon naa yow jotaay ci jamono jële, waaye tey nag moom damaa déplacé wu ñëw fii ci Ndar seet si la. Ñu bàyyi la nga nuyoog suñu mbokku internet.
Macha Allah wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Di la dolli nuyu Cheikh, yéen ak seeni mbokk, di leen jéggalu nekk bu wér a wér si dérangement bi. Xam naa li ñor askan bi rek leen yëkkati, waaye macha Allah di leen dalal Cheikh, tabaarakallah.
Xam naa bala maa dugg ci waxtaan bi rek, d'abord da ngay présenté wu ba pare, ñu xam kan mooy Serigne Babacar borom yërmande ak lu waral tur boobu.
Waaw sëñ Cheikh, maa ngi lay duy di la dellu de nuyu bu baax a baax, di la xamal sëñ Babacar Sy borom yërmande moom mu ngi jugee si sëñ Babacar Sy bu mag bi, mooy sama wasila, di sama jëmm, di sama yëpp, borom yërmande, di dimbali jaam yi, di xool li ñor askan bi mu koy def te dërëm du si soxeeku, te di leen yéene lu baax, di leen faj, di leen may ay kiraama, di leen defal lu ne. Kooku sëñ Babacar Sy bu mag, sama turandoo bu baax bi, si foofu la jëmm ji jóge. Tey moo tax ne ñu bëre di ma dàqantelee naa ko naa ma sëñ Babacar Sy borom yërmande. Kàddu jooju mu ngi jógee si benn jour dama doon listixaar. Bi may listixaar, sëñ Babacar Sy feeñu ma si biir listixaar bi, ni ma di nga am ma mu ni ma di nga am benn xam-xam bu wér boo xamante ni boo ko amee ku ñëw dimbali ko si. Mu ni ma est-ce que xam nga numéro yàlla ñaata la? Ma ni ko déedéet, xaw ma numéro suñu borom ñaata la. Mu ni ma numéro suñu borom 40 22 la, 44 34 21. Ma ni ko ah? Mu ni ma waaw. Mu ni ma loolu mooy suñu numéro borom sëñ Babacar Sy menn. Bi ma waxee lu mel noonu nag, ma yeewu si suba si tase waliwu yàlla. Bi ma tasee waliwu yàlla nag, mu ñëw si sama place du expliquer ma, ni ma est-ce que xam nga lu ma lay bëgg wax loolu? Ma ni ko waaw. Mu ni ma ñaari ràkk fajar si ak ñaari ràkk suba si yi ngay julli, mu ni ak tamit ñeenti ràkk tisbaar beeg tàkkusaan yi, mu ni ma nag ak gée bi ak kon timis beeg gée bi ak safa 8 heures bi. Mu ni ma looloo tax mu wax la loolu. Saa yi soo koy def di jaamu suñu borom, amul lu la suñu borom mënul may. Mu ni ma loog si woo mu wuyu si la, te amul suñu borom lu mu la si mënul may. Boobu ba léegi tabaarakalla Cheikh, ku ma defal ku ne wallaahi giñ naa suñu borom di may indil keneen, mais waxuma la yow sax, mais danga may indil keneen.
Macha Allah. Sëñ Babacar, tey bi ma ñëwee daal fekk naa fi ay mbir yu doy waar, fekk naa fi ay boppi goloog, ay dari jaan, lu ne daal fekk naa ko fi, loo xam ne si man mosuma cee teg sama bët, ay tànku tanak yu baree baree bare. Sëñ Babacar, ko xam-xam day yëngu ci wàllum ñaan, di yëngu ci wàllum paj, waaye fi may doore rek muy sama waxtaan ak yow ci wàllum ñaan. Sëñ Babacar, ndax da ngay seet?
Waaw Cheikh, macha Allah, damay seet comme ni ma la ko waxee woon première émission ba rek. Damay seet seet bu sell boo xamante ni seetu suuf la wala li saxaar wala fooy bi. Boobu moom dama koy def. Nit da ngay taxaw ma jox la fooy bi, nga toog ne ngay liiral sa bopp, affaire bi di ñëw ngay liiral sa bopp. Kooku dama koy def Cheikh, waaw.
Waaye dama fay gis benn lay yu ñu teg ci def ci suuf, nga teg ci ay tànki go, tànki tanak, xeet yu mel noonu yu baree baree bari. Maanaam façon seet bi, ban façon seet?
Waaw Cheikh, gis nga seet bi moom, ñun moom seet bi macha Allah mu nga dond sama wàllu maam. Waaw, dond ma tamit sama wàllu papa. Waaw, ndax man dama juddu rek nekk si, man lii rek laa xam. Bi may ñëw ne sama maam moo ma jox lii, moo ma ko jàngal, moo ma ko jox, si moom laa tarbiyew ba am lu may am, nangu topp nag samay ndigalu waajur. Leer bi nga xamante ni bu jëm si sëñ macha Allah sama wasila fekk si ma, te macha Allah rabbi giñ maa ngi koy def te sans problème. Te man daal bii laa gën a kii daal ak fooy bi ak li saxaar bi doom si yooyu laay yëngu.
Mais sëñ Babacar, ñi nga xam ne si ñoo nekk bitim réew, ñooñu tey boo leen bëggee seetal ci seetu suuf bi, noo leen di seetale ak ñi nga xam ne si nekk ñoo yow?
Waaw, tey bu fekkee nit dafa nekk bitim réew, bu fekkee nit dafa nekk bitim réew, woo ma téléphone ni ma dama bëgg nga seetal ma, na ma jox turu yaayam rek ak turu papam. Te xanaa ni loolu moom war na ko mën a xam. Su ma joxee turu yaayam ak turu papam, lu si des mu bàyyi ma ak moom. Man dinaa ko seetal te duma ko laaj, wax li wér te loo xamante ni du ma nekk fi nekk naan ko looy def ak looy liggéey ak di ko wax. Dama koy expliquer lu leer te su paree doogay seeq ak man ay mbir. Waaw.
Macha Allah. Sëñ Babacar, bu ñu xoolee jamono ji léegi, wàllum xëccoo day faral di am, xëccoo ci wàllum mystique, xëccoo ci wàllum gàllaaj, ndax fi ne nit ñi yàqante bi bari na. Da nga gis ni nit di yóotu dara, ñeneen ñi ne ci ginnaawam di ko xeex pour bañ mu jot ci xeet yooyu. Ku mel noonu, sëñ Babacar, bu jëflante ak yow, yan ñaan nga ko mën a defal ba mu jot ci loolu?
Waaw Cheikh, nga baal ma nag bu baax, dafa am loo xamante ni sax dinaa ko wax nit ñi. Nit ñi dañuy jaawale ki so télé soxla ak ki bëgg télé ak ki fekki télé. Man na damay wax askan bi benn affaire, dafa am ñoo xam ne boo génnee télé rek ñu ni bu xamoon dara du génn télé. Yaa ngi dégg de, ñu ni bu xamoon dara du génn télé. Waaye am na ñi nga xamante ni tey am na ñi xam dara ñuy génn télé, am na ñu xamul dara ñuy génn télé. Yaa ngi dégg? Ma ni bu fekkoon tey ku xam dara doo nga làqatu fi nga nekk, loolu bu so ñaawtee fi bëri. Boo xamee dara da ngay génn dimbali doomu aadama yi, comme ni ngeen def nii tey, ngeen ñëw fekk si ma, ngeen ñëw ngeen xool lii njëriñ askan bi, ngeen indi ko, ngeen bëgg dimbali askan bi. Te yéen li dimbali askan bi moo leen ñor. Te lu mel noonu nag ku ko bëgg ku ne dama lay fekk si, ndax man tamit liy dimbali askan bi moo ma ñor. Xooluma liy gaañ askan bi, xooluma liy nax askan bi. Ku ñëw fekk ma si sama kër famille, daw ma fenn, sama kër famille laa nekk, sama papa ngi fi, sama yaay ngi fi. De ku comme fii kay ku fi ñëw moom xam ne si loolu la ñuy yëngu, si loolu la ñu nekk. Te ku fi ñëw incha allah rabbi ñaan nañu Yàlla balaa ngay génn sa aajo faju.
Léegi bu fekkee mbirum xëccoo boobu ma la laaj, ndax ni dafa am ni ñoom dañuy xëccoo dara, yootu ndombal tànk pour jot ci ndombal tànk, ku mel noonu yan ñaan nga ko mën a defal pour mu gaaw cee jot?
Waaw, bu fekkee wàllu xëccoo lay def nag, tey si tey ñaani bëri na, mën naa ko bi jëlal Alxuraan bi, mais foog ma boole si sungu fi wàllu xeetu ren, ndax parce que wàllu xëccoo bi la. Ndax Alxuraan léeg-léeg li tax ñu naan la ngay bind muy yéex, des fois kiy bind ki mën na juum, mais bu fekkee wàllu jat la dafa gaaw, nga boole ko ak Alxuraan bi moo gën a wóor, te koo ko defal ku ne du ko réccu. Waaye bu fekkee da nga ñëw rek bind, nga jox ko butéel mu daa dee dem, loolu moom mën nga juum. Moo tax damay bind ba pare jatal la, defaral la li ma lay defaral, topp la ba affaire bi antu, ma doogay pare si yow. Waaye doo ñëw rek ma jox la benn butéel rek ni la demal, loolu du ma ko def.
Macha allah. Léegi bu fekkee bopp golo gi ma fi gis mu doon lu doy waar loo xam ne si raglu na lool ci gis-gis, bopp golo yan liggéey nga ciy liggéey?
Waaw, bopp golo Cheikh, dama siy faral liggéey liggéey bu doy waar, bu doy waar, bu doy waar. Waaw, liggéey bi nga xamante ni mooy tey ku place am tëju wala ku nekk si jafe-jafe ba ni lii dootul nekkati, ma dimbali ko si boppu golo bi. Waaw, boobaa nag am na lu mu laaj, si loolu mu laaj nag, loolu nag dinaa ko wax kooku bu ñëwee, maak moom la, ma expliqué ko, dimbali ko si liggéey ko liggéey boo xamante ni fu mu jaar fu ne dina xam ne sëriñ am na. Waaw. Dafa am place yu muy àndal yu takku si place su kaw, soit mu suul ko, soit mu wékk ko si place bi. Waaye daal bu ma ko defaree, bu soobee suñu borom dina ma sax fay ba fay ma leneen loo xamante ni bokkul ak loolu, ndax parce que gis naa ñu ma ko fi defal ñu bëri, macha allah.
Bu fekkee ku amoon alal ba mu yàgg commencé sentir ni mi ngi commencé daanu, alal jaa ngi commencé dem, ndax kooku bopp golo bi dina ko arrangé?
Waaw, kooku bopp golo bi dina ko arrangé. Kooku bopp golo bi dina ko arrangé ak yeneen xeet yoo xam ne maa ngi koy liggéey si suuf sax, yoo xam ne neexul wax, neexul wax. Moom foog mu ñëw ñu doogee ñu jëflante si lu mel noonu. Te lépp xam-xamu zulmaani la, lu weex tàll la, lu weex tàll lay liggéey, liggéey mu lu ñuul. Yaa ngi dégg? Li nga xamante Alxuraan sopp na ko, sëñ Babacar Si sama wasila sopp ko, si loolu laay liggéey. Liggéeyuma si lu ñuul, liggéeyuma si lu bon. Waaw, te ku ma wax xeetu yu bon yu mel na ay karaw wunda, karaw xaj sax, duma la liggéeyal. Waaw, man daal instant bi si lu baax laa jublu, te li nga xamante sëñ sama soppe sëñ Babacar Si, si li nga xam ne bëgg na ko, bëgg fonk na ko, si loolu laay liggéey.
Mu mel ne sa xam-xam wàllum sunguf ak reen ak wàllum der ak yooyu màcc na ci lool, képp ku la xam xamee la ko di sëñ Babacar, yaa ngi ciy def yu doy waar. Waaye dama fay gis beneen xam-xam bu ma yéem, muy ay dàllu carax yu bees tàq, ñu bind ko xaatim ba mu fees. Lii ci lan lay dox?
Waaw Cheikh, gis nga dàllu carax yi ngay gis ni mu weex tàll yi, dama siy liggéey si jigéen bu nangul toog këram wala góor bu nangul toog këram, ñoom ñaar ñëpp, muy kulli rijaali, muy kulli rijaali, muy kulli nisaa yi, damay liggéey si xeet bu mel noonu. Waaw, damay li bu ma ko si liggéeyee nag, bu soobee suñu borom, bu ma ko si liggéeyee, bu soobee suñu borom, kooku day toog force si kër ji, force nag laa la wax, day toog force si kër ji.
Maanaam ci jigéen joo xam ne si day faral di ñàkk ay jëkkër yu bari, wala ku toog nanguut sëy, xeet yooyu.
Xeet yu mel noonu yëpp, muy góor boo xam ne dafa nangu respecté jabar jeeg toogul ak yooyu noonu, dama ko siy liggéey, te bu ma ko si liggéeyee force lay toog si kër ji. Cheikh, man loolu maa la ko wax.
Macha allah, loolu mel ni am na solo. Bu fekkee góor guy dem la nag, koo xam ne si nanguut a toog di dem rek, boo xam sëyut sax mais day nangul dem di toog di dugg ci réew yi fu ne mu dem fa, ay mbokkam bëgg mu toog yooyu.
Waaw, bu fekkee ku bëggul dem la tamit, si dàll carax yii laa koy liggéey, du ko weesu, si dàllu carax yii laa koy liggéeyee. Secret boo xamante ni moom bu ñëwee maak moom lu ñuy jëflante la, dinaa ko expliquer jëmtuwaay, def ci jëmtuwaay yu mot sëkk, topp ko ba affaire bi fu muy kiiwee. Mais du ma defaral nit ñëw nga jox ko benn butéel rek mu daa dee dem, bu amee baax na, bu amul baax na, loolu du ma ko liggéey. Damay topp si nit li mu ma wax, ma topp si yitteem ba mu wér.
Loolu daal laay def, Cheikh.
Sëñ Babacar, xam naa bala maa xuus dëgg ci jataay bi nag, bëggoon naa nga leeral ma ñetti bopp yi yan façon bopp la.
Waaw Cheikh, tey ñu ngi dugg si yaa ngi may expliquer lii. Lii mooy xeetu boppu tan. Boppu tan dina am ñoo xam ne dañ lay wax waxu dama bëgg a tukki, am ñu nekk Europe tamit di la wax ne dama am problème mu këyit. Ki maa ngi koy liggéey si benn saar bi naan bismillah ahran arrahman nasran arrahim yusran afa xëy ne diinillahi yabxuuna walahu aslamu man fi samawati wal ard tawxan aw karhan wa ilayhi yurjaun. Mais boobu ak xeetu secret bi ma siy dugal, bis bu ma ko si dugalee, wallahi alazim, bu soobee suñu borom day jot këyitam. Man maa la expliquer lu mel nii. Wala fekkee dafa am ay problème jafe-jafe foofu noonu, foofu mu nekk, incha allah rabbi léppay téeméeru te dina ubbeeku bu soobee Yàlla.
Yenn yi ci des nii moom yëpp bopp tan la.
Kii ñetti ñi yëpp bopp tan la. Dama am liggéeyam moo tax tey, moo tax ma teg ko nii. Dama am lu mu siy liggéey fa. Waaw, moo tax nga gis nga bett ma nii rek fekkee ko nii.
Moom ci nit kuy tukkee xeet yooyu ci la.
Si nit kuy tukki xeet yooyu lay dox, ndax parce que xam nga léegi jamono ji bëri na ñi nga xamante ni dañ la problème bu ne dañ la koy wax. Xeet bu mel noonu nag laay faral di liggéey yu mel nii. Waaw, wàllu tukki, wàllu tamit wàllu këyit yu tag tew a ñëw.
Sëñ Babacar, ku la xamit xamee la sunguf. Sa sunguf moom dégg naa moom garaaw na lool te saf na sàppit. Lu jëm ci wàllum bayre, yor nga fi ay sungufi bayre ak sungufi njaay ak sungufi muslaay yoo xam ne si te ku xam pëlit xam ne sunguf Yàlla may na ko ci ak sunguf ak reen ak wàllum pas. Mu mel ne yaa ngi fekk sunguf yi doy waar.
Waaw, sunguf yi nga fi gis nag ba yii yëpp sungufu bayre la ak sungufu muslaay moo fi ne. Ay kolomun pat ak barwaan ak waaw bi mooy kolowun pat, barwaan, ndigsaan, biskulu ak naarkunu ak pomeeji belwel ngel. Yooyu noonu xeet laay liggéey lu ma neex ci wàllu ubbeeku, wàllu ubbeeku muslaay moo karaw bukki bi mu des fois dama leen di boole. Waaye am na nu ma siy liggéey li nga xamante ni nii tey bu nit fu mu nekk mu kale wàllu ubbeekoom dina ubbeeku ba mu ni lii lu mu doon bu soobee suñu borom, barki sëñ Babacar Sy.
Ba bokk ci bayre yi nga xam ne si da ngay siiw ba mu yàgg dootoo siiwati, nga doon def bës ba mu yàgg nga daanu, ndax am na xeetu bayre yoo xam si da ngay gis nit ku siiw ba mu yàgg mu jekk-jekk siiwat.
Waaw Cheikh, laaj nga ma lu am solo nag. Waaw, ndax parce que loolu noonu kooku mooy kii liggéey ak jinne. Kii liggéey ak jinne nag, ndax jinne lu mu la may nangu ko. Jinne lu mu la may boo ko defarulul mu nangu ko. Man liggéeyuma ak jinne, man damay dóor jinne waaye duma liggéey ak jinne. Yaa ngi dégg de, man damay liggéey si wàllu jat boo xam ne bu ma ko téewee moo arxuwaan bi laay boole mixé ko muy deux. Su ma ko defaree ba pare, amul nit ki ubbi place am ba mu jekk mu daan dox dox ba si kanam mu daa dee fay. Man loolu noonu damay liggéey loo xamante ne lu mu fekk sa xeetu place day dox macha allah, te du munoo wax ba mu dagg. Te ku la fexeel, yaa ngi saafara bi mu la woon léegi, ku la fexeel noonu lay mel, mënul si du mën si yow dara, soo moytul mu faatu.
Fexeel boobu nga wax sax xam naa ci laay dugg, muy ci wàllum muslaay, wàllum kaaraange, ndax jamono ji léegi leen naan ku bëriwut it ñu bëree dal sa kaw. Ndax am nga fi xeetu gàllaaj yoo xam ne si tey bu ko nit defee kenn du man si moom dara, da nga koy bilan?
Waaw, mooy li ma la jote woon léegi. Def nañ fi émission, ma jël bant damm ko, nga ni ma ndaxam lii mën na baaxaat, ma jataat bant bi ba mu baaxaat. Noonu la ñuy defaree, ma ni la noonu la ñuy defaree diggante bu yàqu ak tànk bu damm, noonu lañ koy moccee. Tey ma wan la benn preuve boo xamante ni wàllu xeetu sunguf ak reen dong yu ma mixé defar ko liggéey si la nga xamante ni tey ku la taal doo tàkk, ku la def lu bon doo yàqu, ku lay yóotu di la fexeel lu bon soo moytul moom mooy faatu. Yaa ngi dégg de? Waaw, rawatina nag ma wan la preuve yu leer naññ ba nga gisal sa bopp. Waaw, te amul benn sëriñ boo xamante ni ñeme na la defaral léegi wan la preuve. Man dama lay defaral ba wan la preuve, defaral la yi nga xamante ni accessoire yoo xam ne yow boo demee foo toll di nga xam ne sa yaram weex na xat, kenn du mën si yow dara. Man maa la wax loolu.
Macha allah, lu am na solo. Léegi bu fekkee ñi nga xam ne si dañoo nekk bitim réew, nekk foofa, am na ni këyit mais liggéey nag moo doxut, mënuñoo am liggéey, wala fu nu am liggéey jóge fa, ku mel noonu yan ñaan nga ko mën a defal?
Waaw, ñaan yi ma ko mën a yi ñu ko mën a defal bëri na. Yu ci mel na xeetu boppu tan bi li ma lay expliqué, yaa ngi dégg. Waaw, te aussi tamit boo gisee xeetu deru gaynde bii sax, surtout deru gaynde bi, boo gisee xeetu deru gaynde bi da lay mu dama lay defaral wàllu muslaay boo xamante ni fi nga nekk ci sa place, wala aussi tamit wàllu liggéey yooyu ngay jafe am ay tolof tolof yooyu ngay nekkee, ma liggéey la la nga xamante ni bu soobee suñu borom yow yaa may woo téléphone ni ma alhamdulilahi rabbil alamin. Boo may may nga may ma, soo may yónnee tamit lu ëpp loolu nga ëpp yónnee ma lu ëpp loolu. Bëri nañu ma may sax ba tàyyi, même ku ma may fii tool gis nga ko, bëri nañu ma may tool ba tàyyi. Kon nekkuma si li nga may na ma tool, may na ma kër, te yooyu jaruma ngay bàkkoo. Waaye daal l'essentiel li ëpp solo mooy bu nit ki ñëwee dama koy defal ba mu bëgg, mu may ma lu ëpp loolu.
Dégg naa wàllum convocation yaa ngi ciy liggéey loo xam ne si lu doy waar la, mooy nit koo xam dañ ko bindal convocation, mu war a wuyu ji ki sensé ku mel noonu. Dégg bu la seetsee mën nga koo defal loo xam ne si bu wuyu jee fa mbaxana doone benn du mujj fenn.
Loolu de moom Cheikh, moom du ma nekk fi naan la xaaral ma bind fii, xaaral ma def nii, ngay bind di juum di ko jox ak muy yéex. Yooyu dafa laaj jat, dafa war a gaaw. Am na xeet yoo xam ne da nga ko war a gaawal mu gaaw, waaye doo naa nga xaaral fii, xaaral fii ba indil ko problème. Da ngay dem si saa si, nga dem ñu liir sa feuille, du ñu gis sa tur, ñu ni diw deful dara, te munoo wax ba nu ba nga am fa problème. Soo ñëwee day mel ne du yow yaa fa amoon problème. Noonu laa la koy liggéey mu set wecc si xam-xam bu weex tàll. Fooy bi boo dem, bu nu demoon bind sa tur, bind li nga defoon yëpp, boo demee du ñu gis dara. Man maa la expliquer lu mel nii.
Bu fekkee ku ñu tëj kaso ba pare nag, kooku mën nga koo génne?
Bu fekkee ki nu tëj ba kaso ba pare la, mën naa ko génnee si kaw waa këram nangu ma jox suufu dàllam wala tànk, marque tànkam. Bu ma ko joxee, incha Allah rabbi, mën naa ko. Maanaam mooy marque, mooy pied bi quoi, mooy fi mu point, mooy marque tànk yi. Fi mu ko teg. Bu soobee Yàlla, bu ma ko joxee, incha Allah rabbi, noonu laa koy liggéeyee mu dañ. Noonu mu génn si kaso bi. Te du yàgg sax, du mot sax ay 2 jours mu génn wala 3 jours. Man maa la expliquer lu mel ni xeetu bagage boo xamante ni xeetu jat la, ndax loo jat amul lu ko gën a gaaw. Waaw, ndax parce que am na yoo xam ne boo nekk fay di bind mën nga juum, da ngay def jat bi jooni jooni mu gaaw, léegi léegi mu pare si, loolu moo gën.
Sëñ Babacar, ndax da nga samp nit ci bërëb, moo xam ku nekk ci directeur société la, moo xam ku yor ministère la, moo xam ku mën a doon, wala nga jiite mbooloo, ay mbooloo ne ci ginnaawam di ko xeex, ku mel noonu ndax mën nga koo samp ba kenn du man ci moom dara?
Waaw kay, si loolu nag laa gaaw. Comme nit ñëw taxaw naa ma si wàllu kii, kenn du ma xeex ak yooyu, samp boobu maa ngi koy sampee si boppu golo bi ma la wanaat léegi. Liggéey ko si anam yoo xamante ni yu doy waar, yoo xam ne bu ma ko liggéeyalee ba pare, wallaahi lazim dina ma fay lu ëpp lu ma fayoon. Man gëm naa loolu, li ma wóolu la ak li ma xam la, te taqalew ma, defuma loo xamante ne ay tricas la. Day ñëw si saa si ma defaral ko, te du ma jànni nit, du ma yuuxu nit, ndax parce que nit dina ñëw si yow amul nga yërëm ko, nit dina ñëw si yow, du question nit day ñëw si yow rek dafa war a am force wala dala war a jox force. Dafa am ñoo xam ne ñun yërëmu ni nit ñi, dafa am ñoo xamante ne dañu am xeetu feebar yu mel noonu wala affaire yu mel noonu, nit moo leen war a mën a dimbali. Mais nit bu fekkee dafa taxaw pour loolu rek, incha Allah rabbi dinaa ko si dimbali bu soobee Yàlla. Gis naa suñu borom, bu soobee Yàlla dinaa ko si dimbali.
Macha Allah, sëñ Babacar, mu mel ne am na solo. Xam naa nag dañ gën a dugg xuus ci waxtaan bi, ndax da ngay yëngu ci wàllum paj rek, yemoo ci ñaan. Ku xam pël xam ci wàllum jat ak fas, mu mel ne da ngay yëngu ci wàllum fas yi.
Waaw, damay yëngu si wàllu fas yi ngay gis nii yëpp, daf liggéeyu jàmbur la, dafa war a dem. Waaw, léegi yii ay yi ngay gis nii, comme yii ay xeetu fas la laa siy liggéey. Mook caasu golo bi dama siy liggéey xeetu fas. Jigéen boo xamante ni même soo su ma neexee daal di ma bañ ko laal, ku nangul toog si xeetu caas yooyu ak yeneen bagage yoo xam ne mën naa ko si liggéey. Wàllu sunguf yi dama siy def noob yu gaaw yoo xam ne léegi léegi la, jooni jooni.
Sunguf yi kon da ciy jaarale bi tam.
Dama siy def lu ma neex, dama siy def noob comme ni ma mixé léegi si xeetu sangat boo xam ne ku la liggéey yàqu, noonu laa siy mixé noob. Mais du ma mixé la nga xamante ni tamit di wala defaral la la nga xam ne yàgg-yàgg day dañ. Man dama lay defaral la nga xamante ni si bopp laa koy liggéey, te loolu munoo muus ak waane ba mu dañ. Am na ñoo xam ne nag dañ naan jat gaaw na waaye dafa gaaw a dem, mais jat bu fort laa lay defal te du dañ, te defaral la ko defal boo xam ne si xeetu bopp laa koy liggéey. Waaw, lépp luy xeetu muslaay tamit, muy xaleek muy mag ak ku si ñëw, ay xeetu examen yépp dama koy liggéey. Waaw, macha Allah daal, ku fi ñëw bu soobee suñu borom ma dimbali la te Yàlla tax.
Sëñ Babacar, ndax da ngay yëngu ci wàllum nu ma ko mën a tuddee sax ci jamonoy léegi ji ni ñu koy tuddee, maanaam sëy yoo xam ne si day faral di tas lu bari. Maanaam su ma ko tuddee, da ngay gis ku nekk fii, ku nekk bitim réew, jël jabaram yóbbu Europe, dem ba foofa soxna si indil ko ay problème, tappaas ko, xuloo, te foofu xam nga seen luwaay dafa diis. Ndax ñu mel noonu tey mën nga leen defal loo xam ne si soxna si dana ñëwaat ci?
Waaw, ñooñu moom en général ñoom mu leen xoolee sax sama yaram day daw, dama leen di yërëm. Waaw, moo tax Yàlla sédd la xam-xam, yamalewul ku nekk mu jox ko, ñii am ñii soxor si, ñii baax si, ñii laabiir si, ñii am si yërmande. Yaa ngi dégg? Mais man bu ñëwee sama jëmu bopp, balaa lépp dama koy teg si loxo Yàlla, teg si loxo si sëñ bu mag bi, sëñ sama turandoo bu baax bi, sëñ Babacar Sy, ñaan ka ñaan ka. Bu ko defee ma liggéeyal ko ni mu waree, soxnaam dellu si waat. Bëri na ñi ma ko liggéeyal, te dinaa la jox téléphone bi nga déglu ñi nga xamante ne liggéey. Yow yàgg nga dégg sax, soxlawu ma lay expliquer. Waaye daal bu soobee suñu borom, Incha Allah rabbi, noonu laa koy liggéeyalee ba mu xamante ni moom si boppam dina kontaan ba indil ma soxnaam sax, soxnaam si toppaat ka ni nga kii dina ko indi ba kontaan ba jox ma loo xam ne looloo ko raw, ndax defal naa ko nit mu naa ma lu ma lay fay.
Ndax xam nga fi luy dox ci wàllum cat? Ndax cat boo xoolee fi ne nii dafa sonal nit ñi trop, daanaka bari na ñoo xam si lu ñu yàqule rek cataleen ko.
Waaw, loolu moom xeetu cat moom dafa nekk loo xamante ni am na boo xam ne moom woyof na, ku amul sax mën naa ko may mu dem lijjanti ko, comprendre nga? Muy ndoxu géej bi ak xay bi, expliqué woon naa la ko fi. Léegi bu ko amee mu boole ko ak barwaan, dafa am benn sunguf bi ñuy wax barwaan, mu boole ko ak moom. Gis nga bi koy def, bu soobee suñu borom, lépp lu nekk si moom si xeetu cat dina wàcc. Mais cat dafa nekk loo xam dafa dëkk si doomu aadama, à chaque fois da nga ko war a sangoo, waaye doo sangu cat rek ni dañ na, ndax garab sax boo koy tudd di ko tudd bu yàggee damm. Waaye loolu moom dama koy def yërmande, dimbali si nit ñi si ak si barke sëñ Babacar Sy, may leen ko pour ñu xam ko. Yooyu nekkul yoo xam da ngay dem si sëriñ ñu lay defaral ak yooyu, da ngay aar sa bopp bañ loolu dugg la. Waaye xeetu cat moom loolu mooy sangatam.
Sëñ Babacar, lii lan la? Lii moom xam naa boobu ba léegi maa ngi koy xool rek, faaw ma laaj ko ba xam lii mooy lan.
Léegi lii koo gis muy seet ñu gën saa bëri am nag mooy xeetu nàndal. Kii mooy tax ngay gis, lii mooy seet, seetu moo tax ñu ni seet. Kii mooy tax nga gis, kii mooy tax loo bu la nit ki soree loo ko wax du dañ, te dina ni est-ce que sama waa ji li ma wax nii dafa mel ne lu ma gis. Kii mooy tax lu mel noonu si kaw nag nga nàndal ko nàndal bu jaar yoon, nga lu mu laaj yëpp nga def ko si. Waaye am na ñoo xam amuñu bagage yi, mais bagage yi jafe na lool. Lu mu laaj yëpp nga def ko si, xeetu bagage yu mu laaj, moddu bagage yu mu laaj yu ne nga def ko si. Léegi boo ko si defee, boo seetee, boo ko tombalee, da nga koy gis fu mu mënti nekk, da nga koy gis force, da nga koy gis lépp, léppam da nga koy gis, da nga koy expliquer ba.
Gis mbëri làmb yi di ko faral di yor.
Waaw këy, dugg nga si nag lu am solo. Am na benn jat boo xamante ni wax naa la ka, wan naa la ka. Am na benn jat boo xam ne sa baaraam ngay jël, sa baaraam. Mais jat boobu noonu du question, du secret bi ñuy wane. Sa baaraam ngay jël. Gis nga bis boo fekkee mbër buy bëre la, bu ñëwee bu ma ko joxee, gis naa suñu borom amul ku mu mënul daan. Wallaahi amul ku mu mënul daan. Man maa la waatal lii, barki rasulillahi, barki Seydina Muhammad. Nga ni Kooku jat la bu muy jat, bu ko jatee mbër bu mu téye daan.
Te jat la bu muy jat. Dañ daan gis benn mbër muy guy gi, bu arbitre masaan soufflé dalay jat di jat di jat. Gars yi dañ daa wax naan jat boobu sax mooy tax muy simpi gars yi di leen dóor ci suuf.
Waaw, am na, waaye man jat boobu sax dafa gudd. Jat bu gàtt la. Mbër boo ko jox si lu wér day daan. Nga bañ.
Fan la koy jate, bu arbitre soufflé wala?
Mbër bi bu koy jat mooy bu téewee mbër bi rek, benn baat la bu gàtt, bu ko téewee bu koy jat day mel na si moom sungu fu mu téye nii rek da koy wëlbati. Nga daan bu ñaaw ndax si jat boobu dong la amul.
Day mbër yaa ngi lay dégg.
Mbër bu ma dégg bu ma fayee lu mot tamit ma jox ko, ndax jat boobu dama ko koy secret la.
Te yor nga fi yeneen gàllaaju mbër yi.
Yore naa fi yeneen gàllaaju mbër, mais bu fekkee dafa taxaw pour bëgg jat, su ko neexee bañ dem si benn sëriñ na téye jat bi. Bu mu demati sax benn sëriñ, na jël benn sangat bu ma ko wax rek mu muslu cat ak làmmiñ. Xoola bu ko defee mu dem jat day daan. Man maa la ko expliqué, amul xiili xaala, amul sax demal ma kii, maa koy garanti mu daan, mu dem ñëw fay ma sama xaalis boobu moo gën a gàtt xanaa. Am na Jarul mu may fay dara, xanaa ku ñeme, ki bëgg, ki waat, xanaa day fekk ni kii ñaan suñu borom du jër, du ma fay dara loo xam ne dama koy tiimale jat bi wax ko.
sax mu lay fayagul dara ko.
Léegi nag si kaw nag ay engagement yu wér, ndax am na ñoo xam ne dañu xam nga rek yaa ma gën a xam, ndax nit da ngay wax lii dimbali ko si lii mu dem def lee parce que am sa xam-xam yóbbu, loolu du yombee noonu daal, dina am lu sart yu wér yu nu teg.
Dëgg la sëñ Babacar, waxtu mi ñuy dab, mais xam naa fi may mujje rek mooy ci wàllum faj mi, ay hémorroïde, ndoxu siti, ulcère, xeet yooyu. Mu mel ne yooyu yaa ngi ciy def yu am solo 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 wàllum paj mi, parce que feebar yi bari na lool léegi si jamono.
Waaw Cheikh, feebar yi bëri na lool si jamono ji. Bu ñu duggee si wàllu feebar moom, ndax boo gisee feebar yi, ma tegal leen butéel bi. Kii mooy butéelu lavage universel, moom mooy moom la ñuy wax benn biskulu. Lu mu fekk si sa yaram si lu bon da koy dindi ba mu set wecc. Ndax parce que li tax man liggéey ko nga aaya seytaane, dafa am ñoo xamante seen feebar, ñu bëri seen feebar, ñu bëri seen feebar si duus lay jóge, si duus, si paxu duus boobu lay jóge. Ndax xeetu ngelaw seytaane fa la ëppee, fa la làqatu, fa la lépp nekk. Léegi yow bu fekkee da nga ñëw si duus bi di si jonkan, nga ubbeeku bi ngay wàccee ni nga jonkanee noonu, gis nga ngelaw bi day ñëw rek solu si biir. Bu si yàggee solu, Loolu nag mooy tax ngay gis ñii seen biir di ballonné wu, nga gis ñii ñu bu ñu demee douche lu wow koŋ la ñuy génnee, nga gis ñii seen wet yi day metti, nga gis ñii da leen di tayloo, nga gis ñii day wàññi seen ngóore. Léegi xeet yooyu noonu, boo déggee wolof naan ko ndoxu siti, ndoxu siti mooy feebar boo xamante ni c'est universel, mooy ndox bu tàng, ndox boo xamante ne day yàq say yaram, yàq say wee, yàq sa bopp bi, da ngay miir, sa bëti da ngay fulu. Bu yàggee nag salte yooyu noonu nag, salte yooyu nekk sa biir te doo ko nangu raxas, bu yàggee loolu mooy indi nag biir buy taññ. Léegi nag bii da koy raxas ba mu set, ngay doogay wax garabu góore. Mais da ngay gis ñoo xam ne seen biir yi ñu tilim, ñu jël benn poudre ngóore bëgg ko naan pour nekk góor. Loolu du mës a sotti.
Ndax yor nga fi garab yi?
Garabu ngóore boobu maa ngi ak moom, waaye balaa ma la koy jox dama lay raxas ba nga set wecc. Ndax oto bu xumaatee doo ñëw rek peinture ko, da nga koy mastiquer, da nga koy xoos ba mu set nga doog koy peinture bu.
Kon biteel bi mooy raxas nit ki ba mu set wecc nga doog
koy raxas ba mu set wecc. Boo ko joxee garab dina mu yëg si boppam. Waaye ñu bëri xamuñu sunguf ni ñu koy jëlee, xamuñu reen ni ñu koy jëlee. Reen maa koy jëlal sama bopp, sunguf maa koy jëlal sama bopp, ndax dafa am xeetu jat yoo xamante ni foog nga def ko. Te man yu mel noonu garab dafa am noo koy jënde, yu mel noonu maa koy dem jëlil sama bopp, jëndal ko sama bopp, bu ko defee ma liggéey si.
Am na solo sëñ Babacar. Xam naa fi may mujjee rek, gis naa fi benn butéel bu ndaw, butéel boo xam ne moom mel na ni da nga koo tegal ay garantie.
Waaw.
Muy butéel bi.
Wax nga dëgg nag, ñu ngi dugg si lu am solo. Koo gis seex ma ni la, koo gis muy sa client, muy sa koo xam ne am sa am di jàmm la. Waxuma nag pour ñuy neexal nit ñi naan sa journaliste yuy neexal ñenn ñi nekk naan kii moo gën a aay ndax far sa ko fay na ma lu bëri. Man fayuma kenn, du ma neexal benn journaliste. Bu ma journaliste neexalul man du ma neexal journaliste. Yaa ngi dégg? Waxuma tamit pour ki ma neexal rek mooy loolu, mais bii dafa gaaw si wàllu xasan-xasan. Boo ko si tegee su la neexee bul fay, doo sax fay. Soo ñëwee dama lay cappal tuuti nga ñam, te boo ko ñamee da nga koy jënd force, ndax parce que da ngay gis njëriñ bi kat bi tax nga koy jënd. Kii mooy biskulu, bii mooy garab boo xam ne xeetu hémorroïde, même boo amee picc hémorroïde bu génn boo ko si tafee day dugg. Kii mooy garab boo xam ne c'est très efficace. Kii nag defaruma ko, sama papa moo ko defar. Kii garab boo xam ne bu am solo la, garab bu am solo si garab yi. Boo lu fekkee dafay xasan léegi léegi, boo ko diwee si saa si mu arrêté. Kii mooy ku yaramam di xasan, poq yi di xasan, lu mu mënti doon, bu koy diw si saa si muy arrêté. Kii mooy biskulu, kii garab gënu ko. Man maa
fekkee ki nga xam ne si dafa am tànk yu metti wala mu am ki li nga xam si mooy li ñuy tudde AVC, ay tension jekk-jekk daaneel ko mu paralysé, xeet yooyu, ndax loolu mën nga ko faj?
Boobu si domaine yu doy waar sax mën nañ ko si dimbali. Du mën maa ko si dimbali, du mën maa ko si dimbali, mais dinaa ko booleeg sama papa mu dimbali ko si, mu faj ko. Dina ko faj ba mu kontaan. Sama papa moom bëggul génn ay affaire télé, mu ngi foofu toog, bëggul génn affaire télé. Dinaa ko booleeg moom mu faj ko. Am na yoo xamante ni xeetu yeew la, gereesu yeew, am yoo xam ne xeetu gereesu gaynde la, pour fekkee tànk yu neewi la. Wax nga lu am solo nag, yooyu day tax mu deg mu normal, tànk yi delluwaat place am, mais dafa am loo ciy booleel, ndax am na yoo xam ne seytaane moo koy ëf, ngelaw seytaane. Moo tax cuuraay yi, pot yee nga gis, moo tax pot yi nga gis, moo tax potu cuuraay yi nga gis, cuuraayu seytaane. Képp koo xam ne ngelaw bu bon dafa nekk si yow wala cuuraay boobu bu ñëwee moom dañ ko koy jaay rek, c'est facile. Comprendre nga? Dem di ko suuroo. Lépp lu mu fekk si moom xeetu lu bon, muy xeetu ngelaw, muy xeetu ay affaire yooyu yoo xam ne da koy faral di daaneel, bu koy kuréel muy calmé wu. Kii cuuraay bu macha Allah bu nu defar la, bu nu liggéey liggéey bu jaar yoon, lu mu laaj def nañ ko si. Kii mooy cuuraay wu seytaane boo xam ne lépp lu mu fekk si xeetu ngelaw, kuy daanu sax bu koy suuroo du daanu. Man maa la expliqué lii. Kuy daanu ay rab bu koy suuroo du daanu. Rab kenn mënu ko faj, rab dañ koy calmer. Boo demee si ñee buñ ko fajee, ndax dañuy bañ mu dellu si ñoom seeni famille. Rab bi dañ koy calmer, yëngal ko, nga yaakaar ne yaa si nekk. Man ay jatu rab yu dul jeex maa ngi ak moom. Yaa ngi dégg? Man nekkuma si di yëngal ay rab, dama lay kalmeel. Su ma la ko kalmelee nag mu nekk ay, ndax parce que rab boo ko fajee day dellu sa famille, te kenn ñaanu Yàlla nag ngay faj muy dellu sa doom mu ngay daaneel. Nanu xamante dëgg.
Dëgg la sëñ Babacar, waxtu bi dab nañu, dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ak suñu mbokku internet yi la doon teewlu. Tey ñu fekkoon la fii ci Ndar di sa dëkk Saint-Louis, nga fi amee wàllum pàcc ak ñaan suñu borom subhaanahu wa taala. Ñu bàyyi la rek nga tàggatoo, nga joxe numéro téléphone ak adresse bi.
Waaw Cheikh, maa ngi dalal ñëpp, képp di xamal ñëpp, képp ku ma soxla, te ñaanuma Yàlla kenn feebar. Bu doon sama sago la, ñëpp am jàmm am salaam. Ñaanuma Yàlla kenn feebar, xooluma kenn position pour mu woo ma pour mu feebar ak yooyu di ko gaawantu. Mais képp ku am jaaxte boo xam ne koo dem mu bañ wala mu lay wax faw nga fay ma nangam lii ma liggéeyal la, su ñëwee si man bu soobee suñu borom ma liggéeyal ko si anam bu set wecc.
Te yërëm ko si te Yàlla tax. Te aussi tamit di la xamal lenn tamit, maa ngi képp koo xam ne moom moo soxla nag na jël numéro bii: 78 bi 255 97 16, 78 255 97 16 wala 70 913 24 13. Bis bu ko jëlee, bu soobee suñu borom, xeet bu mu ma wax, bu nu mënee dimbalante, ñu dimbalante te Yàlla tax. Yeneen yu mu ma wax nekk yoo xamante ni diis na ma, mënuma ko, dinaa ko booleeg paa bi, ndax xeetu faj moom domaine paa bi la daal, paa bi laa koy booleel. Waaw, incha Allah. Ñaan bi moom maa koy aki moom, wàllu seet beeg yëpp, mais xeetu faj bu mu jug pour def kooku, paa bi rek laa koy booleel. Waaw, incha Allah rabbi. Jërëjëf Cheikh, ñu nuyu askan bi, di baalu àq ñëpp. Wax li may wax nii, bu fekkee am na ñu muy gaañ, maa ngi leen di jégalu, di leen baalu àq, ndax damay wax gone rek lanu, xamuñu. Waaw, di jégalu nag ñi nga xamante ne wax ji blessé na leen, di jégalu bu baax nag, ñu baal ma, nga xam ni affaire rajo la wala affaire émission la. Bëggumay génn sax télé, ndax parce que xam nga rek, macha Allah, yàgg ngeen may topp, te aussi tamit nii ngeen ñëwee nii mënu ma leen gàntu, te njëriñu askan bi moo leen ñor, moo leen tax a jug. Mënuma lu dul dimbali leen tax, parce que yéen loolu ngeen bëgg, te man tamit ma bëgg ko, ñu bañ a naxaate, ñu def lu dëggu, ñu bañ a naxaate. Moo tax koo gis ñu naan la sëriñ bi xamul dara, day naxaate, xaalis la bëgg. Fekk léegi métier bi daal dañ koy yàq, Seex, métier bi dañ koy yàq carrément, ba nga xamante ni léegi ku si nekk ku ne rek ñu naan la mënul dose bi, mënul nangam, fekk yow li ngay def ak nga ko mën. Macha Allah daal, yàlla na nu Yàlla jàppale si tawféex, jàppale ñu si yërmande, jàppale ñu si baax. Ñu nekk si kaso, Yàlla ubbi leen, may leen jàmm, may leen salaam, génnee leen fi ñu ne. Yàlla boole ñu ñëpp am jàmm. Képp ku am problème, ñaanuma Yàlla kenn ku am problème nag, waaye bu ma ko waxee, bu soobee suñu borom, bu jaree déplacé wu, xeebu ma kenn, ma déplacé wu dem liggéeyal ko ko fu mu laaj liggéeyal, ma liggéeyal ko ko te Yàlla tax. Alhamdulilah.